Solution TV ñëwaan mbégte kontaan te fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne dimanche bi jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission Bayal bi, Aïcha ànd ak soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara. Tey nag xam naa dañuy dalal suñu gan bu tudd Yoro Fall Diop. Moom sant bee gudd sax, mais noonu la. Balaa may jox soxna Linguère, Oustaz Habib Tunkara rek, damay naan déwénati ñëpp, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ay at yu bëree bëri bëri, wala Yàlla yokk xéwal yi mu saawante baawaan, Yàlla bàyyi fi ñëpp ci barki Seydouna Mohamed. Ma jaar fa rek nuyoo soxna Linguère. Salaamaaleykum Linguère.
Waaleykum salaam yaa Aïcha, maa ngi lay ziara di la nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di ndokkeel ci li nga xamante ne moom la ñu génn muy Tabaski, di baluwaat ñëpp ak di bal ñëpp, di ñaan suñu borom Yàlla may ñu teewee ko Tabaski yu bari, Yàlla boole ñu ci xaaj ba jëm déwén. Di ñaanal borom kër gi ni ñu ko tàmm defee, saa njoogu mbeng mbooro, moom mi sabab lépp, ñu di ko ñaanal suñu borom, yal na Yàlla yokk teraangam bu baax a baax. Di ñaanal équipe bi yëpp, macha Allah, bàyyiwuma Soyibu, bàyyiwuma Assane Mesere ba ca sama torodo bi. Yow oustaz, maa ngi laa ziyaara di la nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nekk ci njàppandal gi yëpp, di leen ñaanal kendal ak jàmm. Waaye nag di nuyu sama xarit kii di xamante ne mooy suñu gan tey, ñu fas yéene koo dalal fii ci plateau Solution TV, muy Yoro Fall. Maa ngi lay ziyaara bu baax di la nuyu yaa Aïcha, ma di la delloo nuyu.
Jërëjëf soxna Linguère, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow oustaz.
Oui, soxna Aïcha, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ngay fay.
Di wax ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Di la nuyu bu baax soxna Aïcha, di nuyu Linguère, di nuyu sunu gan gi, waaye di jaajëfal, di déwénatil ñi nga xam ne ñooy kilifay kër gi. El Hadj Sanjoogu Mbeng, Sohaybu Diop, Baye Assane ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi nekk si kër gi di jàppalante ak ñoom. Rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk seen jàppandal ga. Muy sëñ Fallou Gumbala, Seexuna, ñoom topp ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye di jaajëfal mbokki internet yi, di leen wax déwénati incha allahu rabbi, ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu bëree bëri incha allah.
Macha Allah yaa oustaz Yoro Fall Diop, dalal ak jàmm.
Salaamaaleykum soxna Aïssa, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam.
Di ziar yaa oustaz Ibrahima, di nuyu suñu xarit, suñu soppe Linguère. Di kontaan ci invitation bi aussi.
Macha Allah.
Di nuyu tamit ñi nga xamante ñoom lañ fi fekk ci kër gi. Di nuyu borom kër gi aussi ak ñi mu àndal ñëpp. Di nuyu waa régie. Di déwénatil ñëpp comme ni ko oustaz waxee. Di nuyu fa ma jóge muy commune de Biscuiterie. Teg ci sama maire muy monsieur le maire Mouhamed Djibril Wade. Et di nuyu sama waa kër, samay waajur ak sama soxna madame Diop Maguette, maa ngi koy nuyu bu baax ak ay waa këram.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah Yoro Fall Diop, di la naan encore une fois rek dalal jàmm sa émission Bayal bi, comme ni ñu ko fas yéene defee rek, di gërëm ñëpp fépp ngeen ne ci àdduna wër ngër képp, di ñaanal kilifa diina yeeg aada yeeg cosaan yi, di ñaanal suñu njiitu réew, suñu premier ministre ak suñu président assemblée nationale, ndaxte daanaka ñoom ñooy suñu njiit. Voilà, ak le première dame aussi, ñoom bon c'est la mère, ñoom ñooy yaayu nation bi, comme ni ñu naan suñu yaay la ñu ñëpp. Voilà, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen fa Yàlla génnee ñu ko gën a gaawee. Ñi nga xamante ni ñoo tëdd si lalu hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen i njaboot. Ñi nga xamante ni aussi ñu ngi ñoom ñoo ñu jiitu, Yàlla na Yàlla xaare aljana yu gën a kawee ci barke Seydouna Mohamed. Di ñaanal aussi suñu, balaa sax ma daan génn fii laa waroon njëkkee, di nuyu bu baax a baax suñuy PDG di Sa Ndiogou Meng, di ko ñaanal jàmm, Meng Boro, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi ko suñu kanam vraiment, ndaxte moom dundam bi am na njëriñ. Bokkut ak ñi nga xamante ni nag dañoo dund ba pare dund bu dee gën. Voilà, moom nañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla sàmm, may ko taxaw rek. Ñu ngi koy ñaanal daal en tout cas, parce que moom mooy suñu papa, daanaka noonu lañ koy waxee. Il protège tout le monde te bëgg ay employés am teg leen fu mu war a teg. Donc ñun amuñu leen lu ñu war a def rek lu dul ñaanal koy, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Voilà, Solution mu dem ci kaw ci kanam. Aussi suñu DG di su du Souhaïbou Diop, ndaxte moom tamit vraiment mention spéciale à lui, dañ koy ñaanal rek jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Baye Assane Mesere, Modou Diouf, ñeneen ñëpp, ñoom toob ak ñëpp daal, ku lim juum, tout le personnel de Solution TV, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi leen di remercier aussi sëñ Fallou Goumbala, ñoom ñëpp, voilà, ak ñoom Ndaya, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu, émission Bayal bi, comme chaque dimanche rek nu ñu koy defee, 11h jàpp 11h45 minutes, 45 minutes yoo xamante ni dañuy waxtaan lépp loo xamante ni lu aju ci wàllu actualité ak thème loo xamante ni mu ngi xew ci société bi, ndaxte fii lañ koy waxtaanee, si penc mi lañ koy waxtaanee. Mais laataa ñuy dugg suñu thème tey, ñu war a waxtaanee nag li nganale yi.
Ndax ginnaaw boo xamante ni soo demee Màkka, préparation ak Màkka la fa nekk, ak soo ñibbisee tamit la lay fekk si mooy nga ne li lu ciy jot a xew yépp. Voilà, ba laataa ñuy dem si suñu thème, dañuy waxtaanee loo xamante ni actualité jamono ji nag moo lëmbee jamono, loo xamante ni lu tiis, lu doy waar, lu metti, loo xamante ni lu am foofu ca Casamance. Certes nag semaine bi luy xew bëri na lool lool, mais benn kii la boo xamante ni lu xaw a métti, lu xaw a complexe, di ñaari seex yi nga xamante ni dañu doon jotee ci jote boo xamante ni daanaka da ngay naan amul bopp amul genn, ndaxte do waruñu ko tuddee sax jotee, seytaane ñëw ba kenn ki faat moroomam. Di foofu mu xewee foofu ca Casamance, soxna Linguère, mooy seex boobu di Adama rey seexam bi di Awa ci boru 3500 francs kese moo leen jotelee ñoom ñaar ba kenn ki faat moroomam. Loolu erreur la, xabtal la, wala tayeef la, wala lan, naka naka lu si sa xalaat?
Macha Allah, indi nga lu am solo muy tiis boo xamante ne ñu ngi koy dégg foofu ci dëkk boobu nga xamante ne ay borom yu baax ñoo fa nekk. Waaye yaa Aïcha, nga waxee tamit lu am solo. Bala may mbartalu faw ma teg point. Wax ne kuy waaxu di gestu mbaa ngay daw di gestu, daanu dalay daal di yomb, ndax nag kii liggéey ak kii wax mënuñoo bokk peyoor. Mbengu mbooro waaxul ba mu neex la, fi nga nekk foofa la téyel bu baax a baax, ndax jom moo la ko jox. Ak li nga xamante ne rek mooy tarbiyu. Rampe nga ba li nga am nga am ko, macha Allah, duñ la wax lu dul jaaraa bot. Ñi wax nag nañ leen bàyyee poussière beeg ngelaw li, Yàlla atte, macha Allah. Damay daal di def tomb ci li nga xamante ne moom nga wax. Mi ngi noonu, ndax loolu Aïcha, man dama koy tuddee Yàlla moo ñëw, mais yëfu seytaane la rek. Adama ak Awa ay seexu Yàlla la. Yàlla nag suñu borom nu mu def dafa gën. Xëy na ci weccoo ay kàddu, jox ma yaa ma amel, moo leen boole ba gaañu gaañu am ci, blessure am ci, ba dee ñëw taxaw. Suñu borom dañu leen di ñaanal, di ñaanal ki nga xam ne mooy aji way dawlu, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye loolu dama ne seytaane rek la, ndax nag ay jàppante bu amee dañuy faral di ñaan ñi fa nekk nañu gaaw atte, ndax nag musiba dafa gaaw, coow dafa gaaw, te seytaane fu mu xaju rek lay dugg. Mu dugg ci diggante boobu nga xamante ne Yàlla da leen boole indi. Seytaane nag def na ni muy def ba kenn ki seqalu ko na ka ca des dem des na fi, waaye ma ngay réccu naan bu démb doon tey duma ko def, ndax sama seex ba dem na. Ndax nag lii tegu tey ci kawam, tegu ci ndoddam, ñu làqu ko jant bi, metti na. Dañuy ñaan suñu borom fa mu nekk yàlla na ko Yàlla génne léegi, ndax erreur la, jumte la, seytaane la.
Macha Allah, soxna Linguère, yaa oustaz.
Jërëjëf Aïcha, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek. Ndax borom bi tabaraka wa taala moo ne musiba bu mu mëntu teg suñ kaw lu mu rëy rëy, suñ waxee baat boobu rek dafa mel ni delloo neen ko njukkal, maanaam accepté neen li nga xam ne moo nekk problème boobu noonu. Jamono bi nag dafa lëj ci ay rawxaan yi nga xamante ni yenn sëriñ si nga xam ne dañuy def affaire maa mën, dañ koy utiliser, buñ paree dañ koy bàyyi mu nekk ci jaww ji di dox. Yenn tamit seytaane lay doon, yoo xam ne tamit Yàlla moo ñu ko mooñaale ñu ànd ak ñun. Te yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne seytaane dafay dox ci jëmmi nit ki comme deretam ni muy doxee ci jëmmam. Noonu la seytaane doxee ci nit. Te Iblis biñ ko laajee kan nga gën a bañ, ñaar la cité. Mu ne koo xam ne fu mu toll day jokk mbokk. Iblis nee na kooku noonam la moom. Ñaare bi mu ne ndaw loo xam ne fu mu toll day xolam bi Yàlla rek moo ci nekk, maanaam day jaamu Yàlla. Ñaar ñi bëggul leen. Kon nag bu fekkee ñoo xam ne ñoo jógee ci benn biir, ñoo am luñ jotee ci wàllum xaalis kese, même bu ëppoon som boobu sax jarutoon ko, ñu dem ba jotee Yàlla def ci la lem ca def, kon loolu dafay tegtale na yëfu seytaane la. Amul lenn lu ko mun a qualifier lu dul affaire seytaane la rek, ndax xëy na moom mi rey jublutoon ci pour rey ka mu rey. Xëy na bu fekkoon ne dafa amoon intention jël arme na tey boo ma defee nanga ma rey la, mun neen wax ne kon kii dafa jëloon objectif bu boppam pour rey kooku noonu. Mais malentendu la, seytaane moo ñëw mënee leen jaar seen diggante. Tey seytaane ñaar ñuy xuloo, jamono bu nekk mu ngi nekk ci sa fit ak sa xel, da koy lëndëmal ba yow doo réfléchir. Moo tax ñu ne ñaar ñuy xuloo, ki nga xamante ni ñi nga xam ne dañuy nekk seen côté te xuloowuñu, ñoo mën a ñëw pour dimbale leen ci balaa problème di am. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wasallam mu ne ma jox leen loo xamante ni képp koo xam ne dafa bëgg jotee ak moroom, bu ko defee rek mu fay. Ñu ne ko lan la? Mooy nga wax auzu billahi mina shaytaani rajim. Moo tax bu mer ñëwee rek gaawal nga wax auzu billahi mina shaytaani rajim. Bu fekkee nga toog, fexeel nga tëdd. Bu fekkee nga tëdd, jugal nga toog, wala nga jug nga jàpp julli ñaar rakka, parce que mer safara la, te ndox dafa bokk ci li nga xam ne mooy fay safara. Kon ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla na fi gëj, incha Allah.
Allahumma amin, amin, macha Allah. Yoro.
Waaw, jërëjëf oustaz, jërëjëf soxna Linguère Aïcha. Du ñu def rek lu dul indi suñu participation, ndax li ñuy wax rek, àdduna saa yoo xëyee jàngat la. Te dañu toll jamono boo xamante ni ko oustaz waxee, seytaane rax na ci mbir mi. Parce que bu ñu xoolee, bu ñu ko nattee foofu, mun nañu rëcc. Waaye itam dañuy bàyyi xel ni éducation de base dafa am solo. Parce que la ngay def ci xale bi, Ba nga xamante ni da koy yar la ba muy màggaale, dina dem ba ci am na jumtukaay yoo xam ne du ci dugg. Mais bu ñu moytunukul rek, parfois yu bëri daf ñuy rëcc nga xamante ni dañuy fàtte di woon démb. Ndax mag ñi am na ñu daan yare yar boo xamante ni tey kenn ci ñun daan woon sax am sañ-sañ def musiba baa nga tooñ wala ngay jël alalu jàmbur. Waaye dañ toll ci jamono boo xamante ni ñun mënal nañ suñ bopp. Wala dem na ba benn moment boo xamante ni lu ñu def rek baax na. Ba tax na seytaane nag bàyyiwul kenn. Fu nekk rek lay dab nit. Ndëgam da ngay nekk di jàpp sax ngir yeesal, mu ñëw fekk la foofu. Donc ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci wàllu àdduna mënul bàyyi kenn. Donc li ñuy wax rek di massawu njaboot googu, di massawu njabootu Casamance, di gën a ñaaxaat suñu bopp, ñaaxaat suñu ay raq aussi, ñuy bàyyante xel te xam ni alalu àdduna jarul yenn yi.
Dëgg la.
Te bu fekkente ni tamit da ngay def loo xam ne doo ko tey, du sa coobaree bopp, mais dafay baax ëllëg tamit lii bu mu amee tamit ñu mun ko réparer. Kon di ñaan Yàlla yàgg def jàmm ci réew mi te jàmm nekk ci kër yëpp, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Donc loolu lañ ci mënoon a am luñ ci sànni.
Macha Allah, am na solo lool, Yoro Fall Diop. Man lu ma si yokk rek ci mbir mi, dañuy naan rek seytaane ñëw na, du loo xamante ni intention ki nga xamante ni amaana dañ ne moom moo rey. Tey jii lu mu munti doon sœur jumelle am la, même suñu bokk suñu nekkuloon ay jumelle sax, ñu bokkoon ndey ak baay kese, wala ñu doonoon ay dëkk, ay ñu dëkk kese, wala ñu doonoon ay xarit kese, peut-être bien su ñëwee tamit seytaane moo ñëw. Parce que intention rey nit ki moom carrément intention la nga ni kii moo ko tey. Surtout nag ci ki nga xamante ni ñoo jógandoo ci benn boutique, ñu bokk benn bés, ñu bokk daanaka benn heure, noonu lañ koy waxee. Tey su kiy feebaree dañ koy yëg. Yow nga feebar, kii yëg ko. Te ce qui est plus bizarre, xale bu jigéen bi dafa feebaroon, kii ne kii li ñu ne moo rey Adama mi dafa amee woon feebar drépanocytose SS. Xam nga loolu moom feebar la boo xamante ni moom dégg nga gën a jege ko dund sax daanaka mari day taali. Yal na ko Yàlla saafaraan. Tey jii man je me dis que yaay ji moo perte ñaari doomam. Man je me dis que yaay ji ak papa ji ñoo perte seen ñaari doom, parce que tey jii kenn kii vie am yàqu na ba ilaa yow mi teen kee dem na. Tey jii Awa mi su génnaatoon prison tamit, moom vie am yàqu na, sekkel la ci loo xamante ni ci àddunaam du ko mës a fàtte. Tey jii su amul suivi psychologique moom mun na jaaree foofu moom.
Wallaahi.
Su amul suivi, su génnee ci lii nii, mun na kii moom vie am dina yàqu carrément, parce que dafay loo xamante ni da lay topp sa ngir di dund. Tey ji surtout nag nga amee feebar, te ñëpp xam ne nit feebar drépano nu mu mel, surtout nag nga amee SS bu gën bi bon.
Wallaahi.
Nga lii nag ñëwaat teguwaat sa kaw sa ñii nag ñëwaat teguwaat sa kaw encore une fois. Donc ça signifie yow sa vie moom tu es à moitié dee nga moom. Yàlla rek a xam nag. En tout cas mu doon lu metti lool lool lool. Di ñaanal ki dem rek, looloo fi des en fait, di ñaanal ki des, Yàlla na ko Yàlla xaare aljanna yu gën a kawe.
Amiin, amiin.
Di ñaanal Awa mee, Adama mee, Yàlla na ko fa Yàlla génne, parce que du tayeefam.
Amiin yaa rabbi.
Te parents yi aussi nañu vigilant ci doom yi xeex, parce que ñun suñu parents yi da ngay gis mag ak rakk di xeex wala mu ñu la bàyyi leen foofu ñu rayante.
Waaw.
Waaw.
Bëri na sax.
Seytaane day ne alhamdulilah, am naa li ma bëggoon.
Da leen di gañe.
Da leen di gagné. Surtout nag ñoom nag xeex nañ, atte nañ leen. Ki dem tey dafa repp rek daanaka, noonu la ñuy wax, parce que atte woon nañ leen ba ki rey nii dugg na di sangu si aveu yi. Loolu la wax, nee na moom atte woon nañ leen ba pare, mu dugg di sangu, mu dem pharmacie ñëw dugg di sangu, kee fekk si waat ko foofu. Encore lu ñu xabtal la.
On dirait kenn ki Xabtal la.
Voilà. On dirait benn ku ñu Voilà, ku répond daal, ku waroon dem daanaka noonu nga koy tuddee.
Ki ci des tamit répond na.
Te nee na moom loolu li mu yoroon jam na ko te yëgul ni sax ni jam na ko. Tey jii sa vie est perturbée, adunaam yàqu na. Tey jii on peut dire seeni waajur ñàkk noo dañ sax daanaka ñaari doomam, parce que tey jii su génnaan sa toog, kooku nan lay xoolaatee société bi?
Ba pare
Tey yaay ma papam naka lañ koy xoolaatee après? Ñu ko jur si jëmu boppam naka lañ koy xoolaatee?
Moom si boppam day am problème sax.
Dafay soxla Accompagnement lay soxla, psychologue boo xamante ne daf koy topp di ko xool, parce que accident la, ñëw na, am na, metti na.
Déjà moom day am problème accompagnement après. Su génnee ci li C'est-à-dire moom ñaari nattu moo ko dal. Déjà feebar na feebar bu metti muy drépano. Tey jii mu war a dem prison. Tey jii muy toog di xalaat ki nga xamante ni ñoom ñaar ñoo tëddandoo ci benn biir, génnandoo ci même jour, même heure. Tey jii ñu xam ne kii génn na àdduna te si loxoom la. Kooku c'est-à-dire on peut dire elle est détruite en fait.
Ñoo doon bokk fi ñuy fanaan tamit.
Voilà, ñoo bokk fi ñuy fanaan, bokk seen lépp en fait. Kooku cette personne est elle est détruite. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Yàlla na ko Yàlla
C'est-à-dire du loo xamante ni tayeef la ba di nga ko naa waaw dañ ko war a lii, dañ ko war a lële, yéene ko safaan. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko si Yàlla. Bokkut ak ki nga xam ne dafa jàkko ne tey ma rey la. Kooku moom su reyee.
Nañ ko tëj à vie wala ñu rey ko sax daanaka noonu noonu ngay wax. Dañ koy ñaan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yërëm ki dem, Yàlla taxawu tamit ki nga xam ni caabi féete na ko ginnaaw. Waaye damay profité de passage di lancer waale message, ñu ngi ci vacances. Pour parents yi gën a bàyyiwaat xel ci xale yi.
Surtout.
Ndax seytaane bari na doole, ndax moom la ñuy waxtaane. Ndax jàppante bi gaaw na, coow bari na. Fu mu xajul lay dugg. Nañu veiller ci xale yi, xam ne ñu ngi vacances. Ku ci nekk ñu am yu ñu wax ak yow pour moytu yu mel nii, ndax àdduna jaxasoo na, yi am kenn xamul lan la, te métti na ci waajur woo xamante ne day toll ni ci njabootam.
Wallaay wallaay, ndeysaan, métti na trop. C'est très important li nga wax, surtout vacances yi nga nekk di nga xamante ni jëy yi day gën a bëri. Jëye yi day gën a gën a gën a gën a gën a gën a bëri, te guddi yi Sénégal raye bi bëri na lool lool lool. Chaque semaine di nga dégg ñaar ñetti nit rey nañ leen, rey na kii, jam na kii, def na lii. En tout cas bëri na lool. Su fekkee daal sarax yi ñu war a génnee, nañu génnee sarax. Lu ñu war a def nañ ko def, ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla, ñuy ànd ak di jàpp, di julli, di jaamu Yàlla, di ñaan ci Yàlla, parce que Yàlla dafa ñëw pour aar la sax. Nee na la defal lii wala defal lii wala defal lii, muslu ci seytaane, Yàlla dimbali la. Mais malheureusement ñu ndaw ñi moom àdduna rek la ñuy topp. Mi ngi noonu daal, loolu la ñu amoon pour indi suñu actualité du jour. Ci noonu la ñuy jaaree rek dugg ci li nga xamante ni ba tey nag ci actualité sax daanaka loolu la ñuy wax, mooy nganale màkk yi nga xamante ni jamono ji mu ngi lëmbee jamono lool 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 lool. Kenn xamul ci folklore la wala jaamu Yàlla la, soxna Linguère.
Wallaay, yëf yi ay reetaan sax la ñuy def. Ndax nag wax nga ko, lëmbe na àdduna waaye indi na am riir. Ndax nag aj Màkka bu njëkk bañ ko daan dégg, nit ki waaj a dem sax ñu ngi koy ziar te demagul Màkka. Ndax nañu am mbégte ak contentement googu. Bu demaan Màkka ba ñibbisi, li ñuy bëgg ci moom rek du joxe du ndoxu zam-zam ak du joxe kurus comme teraanga, comme sërica, mu ñaanal nit ñi, ndax fu mu tourné dañ koy talal loxo, Ajaa ñaanal ñu, Alaaji ñaanal ñu, loolu lañ xamoon. Léegi nag bu ñu demee ba ñaan googu soppar ñiku aw folklore, ñu fas yéenee tegi tabala ak i ndënd, di indi ay sañse. Boo xëyee la ngay sol ci suba gi bokk la la ngay sol ca ngoon nga, bokk la la ngay sol ca tàkkusaan nga. Mu jëm guddi nga mel ne koy xawaare. Say mbokk wër la, gën la yokk doole. Liñ naan seytaane dafa bëri doole, seytaane topp la. Nga ànd ak moom di wëndeelu te da nga ne màkk nga jógee.
Wallaay.
War maaloo sa yaram, nga oññee ko nag di jaayu, di wiccax ndi ko nu mu la neexee, di wane ne man turu Adja laa. D'ailleurs d'abord affaire bi mi ngi déparé ca Baytilaay, ndax dëkk boobu dëkk bu tedd la. Ka fa nekk muy Seyduna Muhammad. Dañuy ñaan suñu boroom di roy ci ay jikkoom. Dama yaakaar ni boo demee di taataan ci jikkoy Seyduna Muhammad, ndax nag Màkka ku fa dem sax lañ la daan fan dem na Màkka, di ñaan suñu boroom déwén yàlla na keneen dem, yàlla na keneen dem. Tey nag Yàlla jox la chance nga dem Màkka, nga dem war a nag jaamu Yàlla. Ku nekk xam ne ni daw ba ca Màkka metti na, Safa ak Marwa metti na, nga ne dem taxawaay Arafat ba. Boo ñëwee ku la ne jàkk xool xam ni kii dafa aji woon, demoon na Màkka, coono gi feeñ na. Boo ñëwee di nga tal leneen lu dul xawaare ak folklore, di woote préparé leen ma sama sañse yi, préparé leen ma. Nee naa tailleur yi am nañu programme, ndax nag dañu jógee ci aj Màkka, ujaaj jee tax ñuy wax, ña ngay préparé hôtesse yi, na ngay nuroo waale, kër gaa ngay riir, ñu ngi préparé benn bis képp muy terte ba ñu woote àddina, muy lu doy waar. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne am nañu bàtt, xëy na bu ñu waxee danañ leen dégg, ñu xam ne lii aj neex na, aji Màkka neex na, terte neex na, waaye nag lii trop c'est trop. Li ñu gis daal ay Aïcha, man xaw ma nuñ ko war a tuddee, doy na waar.
Doy na waar lool lool kay, ëpp tool la. Yow sas bu njëkkaan Makka, nit dina dem Makka ba ñëw sax doo xam la xew Makka. Léegi nag Makka umpatul sax daanaka soo toogee fii nii, parce que da ngay gis koo xamante mi ngi foofu di photo, di vidéo, di naan diw comme Linguère dem ba Makka ne Aïcha maa ngi nii ci Kaaba gi, maa ngi lay ñaanal.
Woo naa la.
Ah.
Woo naa la.
Woo naa la.
Wallaay.
Di filmer, di vidéo, maanaam kumpa ba nekkoon Makka ba nit ki di rayante di jaamu Yàlla pour dem Makka, léegi amatul.
Amatul.
Benn Aïcha mooy am billet Makka ne ren damay dem ci turu dem naa Makka kese. Léegi nag soo ñëwaatee folklore ba. Man Folklore laa koy tuddee sax.
Jërëjëf Aïcha.
Wallaay, folklore la.
Jërëjëf Aïcha, loolu moom folklore la, du diine, du dara ni nga ko waxee. Léegi nag ki amoon objectif dem Màkk, moom mooy ki nga xam ne mooy dem ba Màkk téye téléphone am bi di film, wala muy selfie, wala muy sinap, te naan Aïcha woo naa la si Kaaba gi, Linguère woo naa la, ki Yoro woo naa la. Li tax loolu? Parce que moom objectif boobu la amoon. Parce que aj Màkk jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla goo xam ne Linguère wax na ko léegi, coono bi ci nekk, boo ci nekkee nga bëgg a def say farata, wax dëgg Yàlla daf la doy sëkk sëkk sëkk. Ngay jël sa téléphone bëgg nekk foofu di sinap, ku nekk nga bëgg tudd turam. Loolu mooy tegtale ne kon da nga dem foofu pour folklore. Te lu métti la. Li tax borom bi tabaaraka wa taala mujjee ko si cinq prières yi nga xamante ni moom la mujjee.
Mu ne muy nekk lu diis. Mu ne la diis gim diis moo tax mooy la benn yoon si sa dund bi, benn yoon. Soo ko munee te nga mën ko, Aïcha, pour nga aji, day fekkente ne yow amuloo kenn bor. Pour nga aji, day fekkente ne yow sa famille bi ngay bàyyi sa kër gi, sa njaboot, doo leen bàyyi, da nga leen di bàyyi dund goo xam ne danañ ci mën a dund ba kere ngay dellu si. Mag ñi bu njëkkoon bi ñuy aji, dañuy bay di dajale lu mat 2 at, 3 at jëm 4 at, ñu bàyyi dund gu doy seen biir kër yi, jël bato wala ñu jox dem 6 mois aller, 6 mois retour, mu nekk un an. Ñenn ñi Yàlla dafay def ñu dee ci yoon bi wala ñu dem ba Màkka ñu dee ñëw, ñooñ taluñ bu ñëwee di folklore. Léegi nag yow boo demee aji ji Màkka, coono ba ca nekk, li ngeen wax na ko, Safa ak Marwa, sànni jamra, xëccoo ba ca nekk, taxaw taxawaayu Arafa, et cetera, tawaaf nu méttee, yooyu yëpp nga def ko, nga tal war a dem ci jumaa ja julli ji pour jaamu Yàlla, ñooy la benn rakka boo julli rek foofu noonu ci jumaa ja wecc na junnee rakka. Nga war a tal yooyu noonu yëpp pour sippi sa bàkkaar yi, mais yow da nga dem ba egg ñu sippi sa bàkkaar, nga ñëw na ko: Yàlla, bàkkaar yi ma sippi woon Màkka yenaan ma pilis li ma bàyyi foofu noonu. Nga wàcc si seretu, nga wàcc si avion, na ko Yàlla yégal ma seretu mbaam. Mooy lii ñuy def tey. Nit ñi dañ koy def ay natt, ñenn ñi def ay folklore pour xawaare. Gis naa si démb koo xam ne dafa yeew nag, yeew gëlëm.
Waaw, loolu dara nekk si.
Yeew nag, yeew gëlëm. Te mun na nekk sax nag bor la, du lu mën. Yëre yi muy sañse mun na nekk téyër ba ko ñawal sax faygu ko, danaa ko xaaral ba gaa yi indi seen ndawtali. Bu instant bi nga ne léegi moom xaw a jàpp, dama xaw a sonn. Sonn googu noonu du dara de, dafa amagul lu mu ko fayee. Ndawtali nit ñi indi, loolu lay xaar. Fi commencé bi njëkk a commencé mooy Linguère dafa war a dem Màkka, Aysa ñëw jox ko benn 2000 francs wala 5000. Li xam nga loolu pour lan la? Booy ñëw yow, Aysa mi la jox 2000, da nga koy indil sëri ca farfos. Te sëri ca Màkka du dara. Lépp lu ci joxe ni du sëri ca Màkka. Sëri ca Màkka benn képp la, benn zam-zam.
Wallaay, zam-zam.
Zam-zam ngay indi teg, képp ku ñëw nuyu la, parce que lu taxoon loolu noonu, sam-sam dafa am barke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sam-sam lima suriba, mu ne sam-sam boo koy naan, lépp loo ci yéene Yàlla dafa lay defal loolu. Ñu ñëw barkeelu si barke sam-sam boobu noonu, moo tax ñu indi zam-sam mu nekk sër ca Màkka. Bu du zam-sam, lépp luñ ciy def lu nekk folklore la. Du rey xar yeeg teg ay kii. Am na ñoo xam ne dañoo def comme genre kii, nu ñu koy waxeeti.
Traiteur la ñuy woo, traiteur la ñuy
Traiteur yi li ñuy woo. Rancale lekk Def ay photo, def seen panaal yooyu noonu, manque yi, da nga dégg, def photo pour def xawaare, mel ni kuy def ngénte wala ceeb.
def ay photo.
Loolu yëpp nag du diina. Loolu yëpp nag yow da nga dem jaamu Yàlla, ñibbisi, war a gën a jege sa boroom, nga ne ko: Yàlla, man daal garaawut, bàyyi ma ci la ma nekkoon démb, wala sax ma def le plus que. Ñenn ñi buñ ñëwee, boo leen woowut ajaa wala alaaji, ñu mere la. Te xam nga alaaji pour lan la? Alxaaji mooy kii dem aji ji. Moment bi ngay dem nga tudd alaaji, boo xasee ba aj nekkatoo alaaji, benn ustaas nga wala Habib Tunkara nga rek, wala benn lingeer la. Moment ba ngay dem nga tudd ajaratu wala alaaji, mais boo xasee ba aj tuddatoo ko. Mooy kii aji ji. Mais boo xasee ba dem moom tuddatoo alaaji, tuddatoo ajaratu.
Moom xamuñu.
Léegi nag ku dem Màkka, boo ñëwee bu ñu la woowee ajaratu lingeer dem Màkka ñëw, ñu ne ko lingeer, mu ne lu tax nga may wax lingeer, dem ma soxoree. Cela veut dire que moom dem Màkka googu dafa ko woon jaamu Yàlla, mais moom utur ak bës ak tiitaru la ko utee.
Tiitar.
Léegi nag da ngay bokk si ñi Alquran wax ne allazina hum yurauna wa yamnauna al maun, mooy ñi nga xam ne dañuy jëf, mais bi ñuy jëf dañuy ngistal li ñuy jëf. Bu ëllëgee yawmal qiyaam dañuy dem ba egg si Yàlla, duñ fa am benn fay, parce que li ñu doon def dañ ko doon ngistal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, kilifa yi war a waxtaan ak nit ñi. Man moo doon chef de l'état wala ma amoon baat ci réew mi, dama naan képp ku jógee Makka def benn base sa buntu kër, police moo la fay fekk jël la yóbbu. Parce que yaa ngi den nag koo xamante ni tey nit ñi liñ gën a yàkkamtee mooy lu tax ordonnance kooko tàllal na ko, dama am problème ordonnance, mu jox la 100 francs wala sax du la faale. Te koo ne ci nagu dëj mu dem jënd nagu 500 millions, wala nagu xew mu dem jënd nagu 500 millions ñëw jox la. Ko ne si ordonnance 1500 la, mu romb la fa wéy. Yàkkamtee jënd nagu dëj wala nagu xew te kenn mënu laa jëndal ordonnance. Kon loolu ay caaxaan la.
Ay caaxaan la.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne jaamu Yàlla la ñu Yàlla sant, mais sant ñu ñu caaxaan. Yàlla dafa wax si Alquran ne afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan. Da ngeen foog ne man Yàlla dama leen bind pour foo? Bindu ma leen pour foo, dama leen bind pour ngeen jaamu ma.
Dëgg la.
Mu waxaat ci beneen aaya na kulu washrabu wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin. Lekk leen li ma leen wërsëgal, naan leen, waaye bu leen yàq. Te nga ne le Màkka weesu na yàq. Kooku moom Nañ ko bazarde la, xaw ma bazarde lañ ko xaw ma.
Dëgg la.
Yàq plus yàq leen ko tuddee. Ndax li nga war a dundee ci ay weer nga bëgg ko yàq ci benn fan. Nañu moytandiku loolu parce que loolu baaxul.
Nañ ko moytu. Di nuyuwaale de passage Jabel Kouyaté mi nga xamante ne dafa nekk ci bureau pèlerinage bi. Macha Allah, mës na waxtaan ak man ne ma Linguère, aj Màkka du caaxaan, du foo. Toll nañu diir boo xamante ne dañ doon wax ne mag ñi am na fu ñuy toll, dañ leen wax ñu dem di faju, ndax am na mag moo xam ne sax mënatul dem Màkka. Léegi booy xool ñiy dem Màkka ay ndaw lañu, waaye nag bu la Yàlla mayee chance boobu ak wërsëg boobu, nga am billet bi, am xaalis bi dem, soo ñëwee war ngaa sant ak gërëm suñu borom d'abord. Loo ciy def nga def ko ci lépp, nga boole ci rek ak xel, xam ne di nga toog ne une fois de ma vie mus naa dem Màkka, waaye dama ko defee woon modérément. Waaye boo ko defee yéen puukaree, nit ki amul yéene teral la, bu ëllëgee danaan amoon naa yéene joxaat ko mu delluwaat, waaye lii ma gis mu def ko ëpp na lu ñu doon wax terte. Ba nga xamante ne rek ku ci nekk war ngaa yeddaat sa bopp, xam ni Màkka du caaxaan, ndax li ñuy waxtaanee ci plateau yi dañ ko gis flagrant, nekk lu ñuy créer. Mi ngi noonu, yaay Aïcha, ma bàyyi la rek nga jox Yoro.
Macha Allah, am na solo lool soxna Linguère. Yoro, on peut dire ça folklore wara loo xamante ni doonut lu garaaw. Képp koo xamante ni dem na ci Kaaba gi ziar, soo ñëwee war nga wane sa mbégte loo fa am, wala yow da ngay jàppee ni nganale yi folklore la?
Waaw, mun naa wax folklore bu ànd ak yàq la. Ndax comme ni ko oustaz waxee te diine def naa wax na ko, yàq baaxul. Bi ci njëkk sax damay jaale ñi nga xamante ni jot nañ fa ñàkk seen bakkan. Di ko jaale seen njaboot, di ñaan Yàlla yeesa yërmande ci seen kaw te xare leen àjjana incha Allah. Beneen bi mooy dem Màkk am na solo ci jullit bi. Te dafa bokk ci li nga xam ne mooy cinq piliers yi ni ko oustaz waxee. Donc pour man dem def fa weer, nga ñibbisi ci benn fan nga yàq ko. Man yaakaar naa ne amatul njëriñ. Parce que ba ngay dem da nga amoon yéene dem aj, def say tawaaf, def lépp li nga xam ne war na ci sa aj Màkka. Ngay ñibbisi amaat yéene yàq ko. Parce que ba ngay départ di jógee Màkk di ñëw, yaa ngi déggante ak say waa kër, yaa ngi déggante ak ñi nga war a déggante, di déggante ak mbokk yi, naan leen waajal leen. Mbokk yi itam nekk fa di waaj. Te laataa ngay dem sax la ñuy préparé naan buy ñëw danañ ko nañ jënd nag, nañ woo def bâche, nañ woo tëggkat bi. Récemment rek, comme ni ko saa waxee, TikTok bi gis naa ci koo xamante ni dafa def comme ni ko def gars yi defee mariage xaw ma, teg bopp bi, takk ay chaîne am.
Waaw.
Te yow
Mais man vidéo boobu, man gis naa vidéo, mais man damaa gëmut vidéo boobu. Est-ce que gars yi tamit jëluñu monté ko teg kii? Parce que nit tamit lu mu munti doon tamit, nit bu normal moom loolu doo def loolu quand même.
Ni monté la parce que bañ na ko ba ki doon filmer sax dafa bind nga ne la Màkka.
Waaw, loolu mun na nekk. Yow mun naa la filmer sax, mun naa la filmer ci leneen, jël benn kii dóor.
Mais vidéo bi gis nañ ko, boo seetloo ci ginnaawam sax photo ndaw saa nga sax. Photo ndaw si bi mu nekkee Màkka ma nga ca ginnaawam. Yow gars yi ñëw di la waaye yow nga man waxuma sax ñi di zëkkar ak yooyu noonu. Mën na ñëw barkeelu parce que teraanga teraanga rek. Comprendre nga? Mais donc bu fekkente da nga ñëw jël yow ba ngay dem Màkka jàkkaarloo Kaaba gi, donc def sa muuraay, après nga ñëw sa kër dindi ko. Mais yow comme li ma wax oustaz sànq rek, yow yoboo nit ñi, Yàlla nga yab. Kon donc la ngay def ci outil lu baax pour yow la. Donc soo ñëwee tam yàq koy, yow sa bopp nga yàqal. Pour man nag aussi nañ bàyyi xel ci yàq bi. Ndax Sénégal li ñuy yàq dafa bëri trop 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 trop. Te yow bu fekkente ni yow da ngay jàngale, man jàpp naa ni boo jógee màq li nga war a njëkk a def mooy boo yegsee fexeel ñun ñi nga xamante ni damuñu woon. Ñun ñi nga xamante, voilà, vidéo baa ngi nii ñu gis.
Non, mun nañ man mënumaa gëm vidéo bi en fait. Parce que non, c'est-à-dire lii man mënuma koo gëm. Xam nga lu tax? Non, bind nañ nga ne la Màkka.
Ay sa photo baa ngi nii ci ginnaaw.
Mais est-ce que non, mais photo bi leerul, génne leen photo koo xamante ni mi ngi ci kii bi, mais est-ce que réellement moom la? Xam nga ni photo bi gisoo leen ko bu baax.
Am na sax beneen vidéo bu ñu wane ne moom bi muy
Mu ngi taxaw di sikka di fecc.
Bokkul ak bii.
Waaw, xam naa bokkut ak bii, beneen vidéo.
Bi mu yeewoo ci matinal bi ñuy préparé wane nañ ko, am na beneen
Non, parce que lii moom déjà moom non, lii mënut nekk. Comprendre nga? Man jusqu'à preuve du contraire, wala man damay teg, je mettrai, xoolal, jusqu'à preuve du contraire bi damay gëm ni lii mënut a nekk, parce que mun na nekk montage. Mun na nekk montage bi, femme bi mun na nekk ok muy xew ak yow, mais ñu bind si nga ne le mag teg ci musique mi kii.
D'accord naa, mën na ci beneen nga ne la màkk, mais lii firnde na ni nga ne la màkk na, ndax image am bi nga xam ne moo nga toog ci ginnaaw, boo seetloo bu baax di nga gis. Te gis nga démarche bi am.
Soo bëggee dégg dëgg, gis nga Sénégal. Wallaay mën nañu wax, mën nañu créer lu nekk.
Photo baa ngi noonu ci ginnaaw.
Waaye lii lu leer naññ la. Sénégal yàkkam ñu lu dul benn.
Mais ki nekk ci photo bi ak femme bi du benn, xoolal.
Gis nga
Ki nekk ci photo bi ak femme bi du benn.
Am de.
Ah.
Kii dafa muuru woon.
Non.
Moom la.
Dafay am de.
Xoolal photo bi, xoolal photo bi bu baax. Ak femme bi du benn.
Même bu nekkente ne yaayam la.
Non, c'est-à-dire
même bu nekkee yaayam la, nga ne la màkk la, Aïcha.
Waa, d'accord.
Nga ne la màkk la defee lii.
Waa,
même bu nekkul moom, nga ne la màkk la defee lii.
Waa, d'accord.
Waaw.
Man d'accord naa.
En tout cas ay
Màkk lu ne ngi ci.
Ñi dem Màkk ñëwaat moom, lu ne nga ciy gis. Yaa ngi comprendre? Mais soyons logique quand même. Am na yoo xamante ni jullit maanaam yebewul Yàlla, yebewul Yàlla noonu à ce point bay gën a yeb sax doo kii doomu aadama.
Sénégal gi ñu toll, yaa Aïcha, dama lay wax tey.
Non, lu ne mu ngi fi. Lu ne moom sañ nañ ko def, waaye lii
Tu as tout dit. Xam nga yaa ngi naan lu ne ngi fi, tu as tout dit. Mais Sénégal li am, rien n'est impossible, tout est possible.
Déggoo ma la, kii lii su nekkoon nga ne la màkk dëgg dëgg dëgg, ndaw si moo def di nga ne leen nii ñu ba ko mu def lii nii te waxuñu ci moom dara. Man xamatuma ci diine, kon xamatuma ci diine bi dara en fait.
Aïcha, am na ñu fi def lu
Non, Aïcha, bu wax
Comprendre fu may expliquer de.
gën Déglu ma, dogguma la, am na ñu fi def lu gën a garaaw te ñu ñaa ngi wax ñu tëw a bàyyi. Kon yaakaar naa ni de lii lu ndaw la.
Déggoo mais lii à ce point Non, point bii nii, non, c'est-à-dire lu ndaw la, lu ndawut. Yaa ngi comprendre? Jógee lu toll ni màkk ñëw. Yaa ngi comprendre? Ak sénégalais ñu fu ngay xamee ni lii nii mënul nekk ndaw si, xam nga sénégalais dafa ñeme wanewu man màkk laa jóge. Gis nga bés boo jógee màkk ñëw toog, par force da ngay wane, ndaxte comme jigéen ñi ak xaw ma lu ñuy def seen fii ak yooyu, dañuy wane ni carrément màkk laa jóge. So oustaz ne waxtaan wax wax dëgg ci la, Sénégal dafa ñeme wanewu.
En tout cas jóge màkk bu ñëwee daal, li ci ëpp solo mooy jàngal ñu yow la nekk màkk, parce que coono ba nga fay daj, parce que dund ba nga fay dund ak ba nga doon dund fii bi nga nekk Sénégal, c'est différent. Lu métti la nga fay daj ak li nga xam ne jaamu Yàlla ba nga fay def. Donc yaakaar naa ne soo ñëwee yow, li nga war a njëkk a def mooy taaj ñi nga war a taaj. Ku ci ñëw yeeslu, nga waxtaan ak moom, delloo ko, xamal ni ko àdduna nii la tëree. Boo bëggee góor na nga góorgóorlu delluwaat ci Yàlla, parce que ku dem volet nag, yaakaar naa da ngaa dem fekk ji fa ñu doon xaree Badar. Kon yaakaar naa ne boo ñëwee ba ñibbi si toog a njaboot gi, li nga mën a def mooy nga delloo si leen, wax leen charte yi. Bu ko defee ñun ñu gën a am courage, gën a defarwaat ngir waajal suñu bopp pour dem. Mais nag damay dem màq nii comme ni ñu koy waxee, dem naa Dubaï wala dem naa Turquie jënd ay trucs après ñëwaat. Comme ni nga ko waxee léegi rek, tiitaru bi la. Tiitaru bi rek la.
Xam nga xam.
Xam nga lii ñuy wax ni Aïcha, mun nga ko bañ a gëm, parce que tamit ñu ngi koy wane moom laam du moom. Gis nga bëri na ñoo xamante ne ba fi may wax ak yow, am na ñoo xam ne ñi ngi wàcc spécial nganale, am na ñoo xam ne ñi ngi maa ko gis man, am na ñoo xam ne ñi ngay préparer seeni ay hôtesse, ñi ngi préparé xew mu mel ni jàmm.
Ñi di ket.
Boisson yaa ngi tege, lépp ngi tege. Yow Oustaz wax na ko léegi. Mais gis nga Sénégal, xaaral rek Aïcha ma ñëw. Gis nga Sénégal, gis nga nit ñi am nañu fit, am fit goo xam ne ñàkk kilifteef gi am ci réew mii, yow mën nga ko bañ a am ndax da nga naan man su ma demoon Màkka lii du ma ko def, parce que déjà yow lii da lay tiital, moo tax mënuloo ko gëm, mënuloo ko nangu fenn.
Yow waxuma gaw ma ko de. Yow déggoo ma de.
Mais lii Lii.
Comme déggul lu ma ko wax de.
Mën na nekk montage.
Ah, c'est-à-dire weddi néew ma ko, gëw ma ko wala leneen, mais lii du nga ne la màkk. Comprendre nga? Parce que yaakaar naa ni Sénégal yëpp nañoo Yàlla façon bu ne. Yaa ngi comprendre?
Am nañu fit de.
Mais pour te montrer Yoro, Sénégal dafa ñeme wanewu. Dafa woon ñeme man la. Dafa ñeme certes spécial. Tey jii nii, tey jii kii su demoon màkk ni ñëw, lu muy njëkk def xam nga mooy lan? Sol seen yooyu noonu ñu jëlee màkk pour wane ni man maa jógee màkk. Comprendre nga? Léegi nag leneen lu muy def ci lu folklore mu def ko. Mais nag doo dem salon coiffure, teg say kéeg yow, teg say or, sol ci li nga mel, maquillage yu def nii yëpp, nga ni man damay nga ne la màkk laa jóge.
Ah, en tout cas.
Yaa ngi comprendre? Sénégalais ñeme nañ nag màkk ñu rey si xar, rey si bëy, rey si gëléem, rey si leneen lax leneen, folklore rangale lekk fii ba fii, di tëgg suba ba guddi. Loolu moom lu ne mën nañ ko def si à ce point si yàqate bi yoon. Mais kantaak lii nii moom, man mënumaa gëm ni man vidéo ba mu gisee ba tey dama ni lii du nga ne la màkk xew la nag. Xam nga mën nañ jël monté, voilà, lii nii yëpp mun nañ ko def. Lekk yi yëpp c'est à préparer, dañuy cotiser, dañuy kii, dañuy cotiser pour nganale bi, dañuy def nduróole pour nganale bi, maanaam quelque chose de spécial. C'est que nag man lu ma ci yokk mooy, man lu may souligner mooy, bu njëkkaan dañuy naan mag ñi ñooy dem Màkka, c'est vrai ou pas? Dañuy naan mag ñi da ngay dem ba nekk mag nga bëgg a teeral de, maanaam jeexalee sa dundu Màkka pour wane ni yow ay sa nag diine bi yow fu mu ne àgg nga si terminus bi. Léegi nag ce qui est malheureux léegi, loolu c'est méchant, c'est pas méchant, loolu oustaz dina ci ñëw ci kanam, mag ak xale bu war a dem Màkka mu dóot. Léegi nag lan mooy problème bi? Benn Aïcha mooy loterie, turam bokk ci loterie boo xamante entreprise boo xamante ni turam loterie, turam da ciy génn ci dem Màkka bi. Léegi day jël billet Màkka bi, il lieu mu jox xëy na yaayam wala mu xool koo xamante ni moom war na ko mun a jox, mais damay jël spécialement dem Màkka. Man dew ma Màkka pour ziyaare ji wala man dama dem pour tiis, pour xam. Bu njëkkaan nee nga yow Màkka soo demee foofu zam-zam bi loolooy charité. Malheureusement léegi indetuñu charité. Xam nga lu tax? Léegi fii Dakar dafa am boutique yoo xamante ni dañuy naan lépp lu am Màkka am na fii. Léegi yow soo ñëwee soo seetloo sax ndoxu zam-zam bu njëkkaan, soo doon ñam zam-zam ak zam-zam léegi du benn.
Yaa ngi koy njar ah.
Ah.
Da nga koy njar.
Da ngay ñëw indi zam-zam bi njar ko benn ñaareel bi fii ngay dem ci Dakar bi. Léegi dañuy jiitu, da ngay yónnee xaalis wala doom yi jël xaalis jëndee fii lu am Màkka ñëw indi. Te parfois ci sax lu gën a bon Màkka léegi force da nga war a indil Linguère charité wala da nga war a indil Aïcha charité force, te loo ko jox mu xeeb ko.
Te léeg-léeg ñu jox la ndox sax nga naan ko ba pare daan ne waa ndox mi moom zam-zam la am ndoxum lu bene parce que yaa ngi am xel ñaar. Ndax
Parce que c'est pas c'est vrai, c'est que man déedéet ma waxuma loolu de, c'est-à-dire tey jii Yoro day dem Màkka ñëw, Yoro am yéene indil ma loo xamante ni lu sell sax, mais Yoro su ma joxoon benn kurus, moo kurus bi de la ma jox.
Dem ba Màkka.
Waaw, tuutal ko.
Dem ba Màkka yow kurus bi de la fi indi.
Danga koy xeeb.
Tu attends autre chose. Moo tax ma ne la léegi Màkka lieu boo xamante ni nit ñi dañ fay dem pour jaamu ji Yàlla comme ni ñu ko waxee cinq piliers de l'islam, ou bien dañ fa dem pour tourisme wala kii.
Ah, doy na waar, ça revoir.
Léegi yow loolu loo ci wax xale yi nga xam ne ñooy dem Màkka?
Xam nga Màkka, aj Màkka.
Ah.
Borom bi tabaaraka wa taala mu ngi ko farataal ci yonentu sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaay ba am 9 ans. Ci leen door a farataal ci moom aj Màkka. Ñu commencé aj Màkka, jaamu Yàlla la mais du tourisme, tourisme la mais tourisme jaamu Yàlla la. Boo xam ne da ngay dem nga découvrir lu bëree bëree bëri bëri comme ni ko Yoro waxee léegi. Mais soo ñëwee dafa war a nekk leçon pour ñeneen ñi ngi fi bàyyi ñoo xamante ni yow da nga war a nekk seen guide. Xamal leen lan leen fa jëlee, gën leen xërtal ci li nga xam ne moo nekk jaamu Yàlla. Li lay wan ne Sénégalais folklore leen ko def, du Sénégalais yi kese ñooy aji, ñoo gën a tuuti si ñuy aji ci àdduna bi. Ndax Yàlla bu mu wooye aay wa asin fi naas bi laaj yaatooka rijaala wa ala kulli daamirin ya'tina min kulli fajjin amiiqin, àdduna bépp la woo. Yow Sénégal moo gën a néew ci ñuy aji ci àdduna bi. Am na réew yoo xam ne ñoo ko ëpp quota 100 000 yoon pour ñuy aji. Mais Sénégalais li mu siy def keneen du ko ci def. Sénégal lépp luñ dugal rek dugg rek ëppal ci. Gis nga aj màkk gi tukki la mais sans dara si ñoom seen jikko. La muus ma defoon, muus ma ba mu ajjee màkk ñëw. Janax ñëw, ñu ne gaa yëpp dem siyaara ji ko, ñu ne janax doo dem, janax na dew ma de. Ñu ne ko muus dem ba màkk ñëw, ñëpp dem siyaara ji ko, doo dem. Muy leen dem màkk changé na tur waaye changé jikko.
Changé wul jikko.
Mu ñëw nuyu ko ba pare bëgg dem rek, muus janax ji ne tëb, muus mi tëb bëgg ko jàpp, mu leen lu ma leen waxoon. Xale yi tamit tey ñiy dem màkk noonu la li Aïcha wax la ji, dañuy bokk ci benn société boo xam ne borom société bi dafay def chaque année mu loterie benn billet boo xamante ni ka fa génn turam moom leen koy jox mu dem. Te kii dem Makka mun na nekk farataay julleem sax xamagu ko. Léegi xamagul farataay julleem, li gënoon a yell ci moom mu fexe yi nga xam ne mooy base bi mu xam ko ba pare door a dem Màkka. Mooy mu fexe xam lan mooy farataay njàppam, xam lan mooy farataay julleem, xam li ko Yàlla sant ba pare mu door a waaj pour dem Màkka. Dëgg la Aïcha mu ngi wax léegi na naa wax ci mag ñi nga xam ne ñu ngi dem Màkka ak xale yi. Bépp jaamu Yàlla gu Yàlla teg mag, xale la ci gën a bëgg.
Dëgg la.
Am na xare boo xamante ne yonentu sallallahu alayhi wasallam bi ñuy takk xare bi, Aboubacar mi ngi fa, Omar mi ngi fa, mais dafa jël xale boo xam ne 18 ans la am, mu jiital ko mu nekk général bi. Li tax loolu mu doon bëgg wane nag xale dañ koy responsabilité ci lépp lépp luy jaamu Yàlla, Yàlla xale la ci gën a bëgg ka mag. Parce que li tax mag xam na ne moom dee la gën a jege ka dund.
Wallaay dëgg la.
Moo tax mag moom xam ne li ko war jaamu Yàlla moo ko desee, moo tax ñoom si jaamu Yàlla ñu nekk. Xale nag dafa am ñaar ñu koy xëccoo, muy àdduna ak Yàlla. Léegi nag seytaane Iblis du moom mooy wàcc, mais daf fi am njaboot. Bu gisee si Alquran dafa ne la allazi yuwaswisu fi suduri naasi mina jinnati wa naasi. Mooy xannaasi. Xannaasi boobu nag si njabootu Iblis la bokk. Mooy bi nga xam ne moom mooy dévier li nga xam ne moo nekk doomu aadama yi. Yow mën nga am ab xalaat bu rafet na su ma ñëwee du ma def dara. Bu njëkkoon man sama maam bi jur sama papa, sama maam bu góor, wallahi lazim bi muy jógee Màkk mu ngi ñu fekk moment boobu noonu, temps boobu ñu ngi nekk si tool yi, ñu ngi ruuj comme moment bi Yàlla ci tawagul, ñu ngi nekk si tool yi di ruuj. Ñibbisi na, ñun dañoo wàcc rafet ko ci kër gi. Amul kenn koo xam ne indi na sërite bi ñu xam ne moom la indi. Man même bu ñu nekkee xale, sërite bi mu gis ne moom la indi mooy zam-zam. Zam-zam la indi. Kenn ku nekk ñu xeli la kaas na la balaa ngay naan ñaanal nga naan mu jeex. Amul ay mbaxana, amul ay jàllaabi, amul lenn. Léegi nag Aïcha li mu ko waxee ne dama may indil jàllaabi, man ma ne Aïcha ak ni mu ma ko jegee mu dem ba Màkka indil ma jàllaabe. Te ñaata jàllaabi la war a indi?
Wallaay.
Te kum ko si indi lu nga taxaw nga ne ko lii voilà. Léegi nag jaamu Yàlla bu demee ba indi ak loraange, kon jaratu ko.
Jaratu ko de.
Nekkul jaamu Yàlla, ndax lu tax laa yukallifu llahu nafsan illa wasuha. Ñun ñoo indi suñu bopp problème, mais Yàlla tegul benn doomu aadama li mënul.
Dëgg la de.
Nañ bàyyi xel ci loolu.
Naan 100 bii dong mu joxe te man ma joxe 1000 bi muy dem, man war na maa
1000 laa ko jox, mu dem jox ma kursu 100.
1000 laa ko jox. Li olof di léeb naan li nga wax rek a ci nekk, suñu boroom xale la gën a topp, xale la gën a àndal, ndax xale ngi raam di daw di jëm ci dee, dee di ko daw, waaye maga ngi topp dee, dee di ko dàq. Moo tax loolu boo ko sonee ci sa bopp nga jëm jóge fu mel ni béytilaay nga xam ne dafa neex sax ci xel, ci xol ñi di ko dégg, jógee na Makka ngay def yenn yi, lan moo la ko jaral ak di puukare ak di wanewu ko xam ne dee la dese.
Li ngeen Doy na si sax mooy eggali foofu, doy na si sax.
li Aïcha wax terminus nga nekk.
Yow dafa am ñoo àndal dem Màkk.
Waaw.
Defoo luñ fa defut. Amoo luñ amut. Ñoom Yàlla jël fa seen bakkan.
Mu ngoog.
Yow Yàlla dimbali la ba nga del ci waat sa réew. Sant Yàlla googu rek dafa war a doy sëkk, doy la mu war a nekk sa bopp bi yow. Doy la walis ngay dajale nit ñi pour xawaare. Doy na sëkk.
Wallaay doy na. Nañu delluwaat xale ci suñu boroom, xam ne àdduna bi fu mu toll nii kenn xamul lii ñu gis lan la. Nit ñi xamuñu ko, jaaxle nañu. Ndënd yi bari na riir, te boo xool léegi jaamu Yàlla gi sax dafa gën a gën a takkarnaase. Nit ñaa ngi sellal, nit ñaa ngi jëm ci Yàlla, mais am na ñoo xam ne lii moo la neex, buzz bi, def la ñuy def, génne ko ci TikTok bi, def lu ñuy def, def statut wane, amul sens. Parce que da nga jógee fu sell, ñuy xaar ci yow beneen changement, nga yor beneen jikko. Dama yaakaar nag boo jógee Màkka da nga dem pour wàññi bàkkaar, wax naa ko, waaye waroo waat ñëw di yokki bàkkaar, ndax leneen lu loo ci def rek yokk nga ay bàkkaar, ndax da nga war a soppi saw jikko, soppi saw jëfin, soppi sa lépp. Nga war a am nag dundin bu sell. Ñun loolu la ñu xam.
Macha Allah, am na solo lool. Yoro, Màkka gi du Sénégal kese dem Màkka, daanaka fépp fu jullit nekk rek dina dem Màkka aji. Te daanaka lu ñuy naan nekk ñu yeneen dëkk yi, mais internet day dox. Te lu am Sénégal te ñëpp, maanaam li nga dem defi ji Màkka, keneen ak keneen, ñeneen jullit yëpp loolu la ñuy defi Màkka. Mais lii nii Sénégal kese la am, te yeneen dëkk yi doo ko fa. Te ñoom maanaam fu ñuy teg mbir mi, yow sénégalais bi, yow maanaam ci turu dem naa rek, dem naa Màkka. Tey ji man benn Aïcha su ma demoon Màkka tey damay kontaan. Man xooluma tey ji maanaam lu ma fa wuti woon de, Yàlla bi ma fa wuti woon de, damay dem wane ni dem naa Màkka daal. Soo waxee man la, man ba may am 20 ans laa dem Màkka, ba may am 30 ans damaa teel a dem Màkka. Léegi nit ki malheureusement ñun sénégalais nag après nag ñu am beneen mentalité bu ñuy doxee entre nous, te Màkka gi du ñun Sénégal kese ñoo fay def, te ñooy def yenn yi am.
Waaw, boo comme li nga wax rek, boo seetloo ci réseaux sociaux yi, Sénégal moo ci gën a fës. Ci lépp nag. Rawatina nag ci fii li ñuy waxtaanee muy aj màkk bi. Te boo seetloo li ñu mën a wax mooy àdduna ñàkk jàng moo dalay lor. Te ñun Sénégal ñenn ñi bokk nga xamante dañuy dem màkk ñëw di def folklore. Ñàkk xam yoonu Yàlla la. Ñàkk xam seen diine. Ñàkk xam seen bopp, parce que ku xamul sa bopp rek yaay doy.
Am na ñenn si yoom faate bu mat sax mënuñu koo tari.
Waaw, loolu du fi jeex.
Dañuy sëgg ko siggi rek, waaye faate sax duñ ko mën a, faate duñ ko mën a tari.
Loolu du fi jeex. Donc li ñu mën a wax rek mooy dem Màkka, comme ni ko kii waxee léegi, Linguère ne oustaz ay Jabel Kouyaté moo ko wax. Du caaxaan. Du caaxaan. Balaa ngay dem nee nañ la demal nga gëstu ji. Bu fekkee dem nga ba ñor ba mat ko, mu leer ni que am nga am bi, mën nga ko pour dem, demal. Waaye boo demee itam la la fa yóbbu lan la, ak buy ñëw nan nga war a ñëwee. Waaye dem comme ni nga ko waxee rek, après dugg ci marché bi, dem jënd ay truc ñëw. Nga ñëw ñibbisi, comme ni nga ko waxee, wàcc aéroport ñu accueillir la. Yegsi ci kër gi. Am na bu ma gisoon suñu fi ma dëkk.
Wallaay.
Bi mu yegsee gars yi di yuuxu. Gars yi di yuuxu Waaw, ñëw na.
Di jooy.
Après bon mu def.
Te koo xamante ni 3 fan, 4 fan, koo xamante ni def fa un mois yu mat sax.
Donc munoo wax lépp. Li nekk ci yàq-yàqu fii ci Sénégal dafa bëri. Donc daal liñ ci mën a wax mooy na nit ñi delloo seen xel. Te xam ni dem màkk da ngaa dem pour defaru ji, pour soppiwaat sa jikko, pour yeesalaat sa bopp. Yàlla jéggal la, nga ñëw ba pare taxaw ne ko Yàlla maa demoon, jéggal nga ma, garaaw, maa ngi continué waat. Su ma amaatee demaan màkk après ma jéggaluwaat nga ñëwaat. Parce que loolu la mag ñi wax. Da ngay bàqaaru léegi nga dem julli ñaari ràkk jéggalu mu baal la. Waaye tamit ak bàkkaar ya ngay def.
Condition ak condition.
Waaw, ak ana bàkkaar yi ngay def. Donc nag ñun respecté wuñu loolu. Kon nag nañu delloo sa xel daal te xam ni am na yoo xamante wax dëgg Yàlla jaru ko daal. Te bàyyi yàq bi.
Lu am solo loolu nga wax, Yoro. En tout cas daal nañu xoolaat jikko yi, noonu laay wax, lu lépp ci jikko yi daal, jikko yi la daal, xaw ragal Yàlla aussi. Ndaxte ñun sénégalais malheureusement soo waxee ñu ne Yàlla sama xarit la, dafa gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ ko. Problème bi loolu, dañoo gëm Yàlla mais wóoluwuñ ko. Ba tey sa ngëmeel bi sax des na. Suñu ngëmeel ci Yàlla des na, ndaxte dara soo ko gëmee da ngay jëfe lu mu waxe, lu mu wax pour nga gis ci ngëneel après. Malheureusement nag ñun Sénégal diine ba nañ ko jàppee lu caaxaan. Xalaatuñu leneen ëllëg ak lañ ñi ñuy lor. Parce que tey jii dafa mel ni Linguère su demoon Màkka ñëw def lii, man tamit damay naan su ma damay dem Màkka def plus lu Linguère def. Après conséquences yi day bëri. Looloo indi nag malheureusement ñun Sénégal nag lu ñu dugg ci lu ne mu ëpp. Da nga koy nattee rek tey jii ci yoonu Nicaragua bi ba mu fi xewee, ñi ci dem ci àdduna bi bëri na de, ñu ci dem ci Afrique bëri na, mais Sénégal yi si gën a fës parce que ñu ñoo gën a fësle malheureusement. Te Sénégal maanaam ci lu mu dugg lu ne mu ëpp. Ci lu mu dugg lu ne mu ëpp. Bu njëkkaan sax nga ne la da ngay gis ku def bâcham sax rey nagam woo ay nit ñëw. Léegi nag malheureusement nga ne la yi léegi traiteur la ñuy woo, bâche but ba but.
Def maanaam folklore, woo ay maanaam nit ñu siiw, nit ki ñëwal na ma sama nganale bi, filmer, dugal, maanaam def naa fi lu fi kenn deful. Malheureusement Sénégal def naa fi kenn deful.
Mooy dîner de gala.
Malheureusement di def naa fi lu fi kenn deful. Léegi nag su fekkee ñi am tur ñi ne nag, léegi nag artistes yi ñëw, yenn waykat, jàngkat, maanaam ñiy jàng ci mbirum diine yi ñëw, ñoom Oustaz Habib Tunkara ñëw fële, ku nekk ku ñëw kii may ko 2 minutes, indi micro, maanaam def ko mbirum folklore boo xam ne lu ëpp loo xamante lii doonatul. Yow soo toogee sax, yow mi sa jëmmu bopp, yow mi dem Màkk ñëwaat, man je me dis que yow mi dem Màkk ñëwaat toog xalaat ne man xool rek affaire bi nu mu demee, yow nga xalaat yow Màkka la ca ne, yow nga ñëwaat fii nga daanu see, yow war nga xoolaat ndax sa aj yow nangu na wala nanguwut. Yow su boobaa si saa si balaa kenn di la ko wax wala di ko jàngat si télé ak rajo, yow war nga ko xamal sa bopp.
Mais Aïcha, foofu noonu man faute bi dama ko jox ñi nga xam ne ñooy Guide yi laa ko jox, guide yi.
nga tàggatuwaale rek.
Ñi nga xam ne ñooy guide ñi nga xam ne ñooy dem Màkka. Su fekkente ne yow da nga gis koo xam ne dafay war a dem Màkka, dem ba egg fa muy armalee, fa mu war a armalee, fi nga xam ne mooy biir alin, foofu la war a sangoo ci teen boobu, war a dindi yéreem yi, ñu door koo laaj ban aj ngay def. Ñetti façon aj moo am: dafa am xiraan, am tamaton, am ifraat. Léegi nag avant ngay départ fii, leen la war a defal ay séance yoo xam ne dañ laa war a jàngal yow na la aj bi lii la, aj bi lii la, aj bi lii la, yow nga tànn ban nga ci bëgg. Nga na aj sàngam lay def, nga mën ko yéene. Mais da ngay dem ba egg foofu noonu, war a def sa armée ba pare, ñu door la ko wax. En même temps ñoom guide yooyu noonu, ñoom ñoo war a jàngal nit ki, xamal ko na ko kat nganele bokkul ci aj, nganele c'est faux, nangam nangam, wax ko conséquences yi nga xam ne nekk na ci.
Oustaz, baal ma rek ma dagg la boobu. Barke la, déggoo lu ma la wax de, na sax jiitu Arabie Saoudite bi, xaw ma njiitu Kaaba bi, xaw ma nu ñu koy waxee, na taxaw ne aj bokk ci ba xam ndax Sénégalais su ñëwee du nganale. Ñëw ma la kii bi njiiti Arabie Saoudite.
Boo koy wax ñu ne bu ñu lay dégg di la porter plainte.
Waaw.
Bu ñu lay dégg di la porter plainte.
Non, dañ lay cibadu sax, commencé dañ lay jéppi, dootuñu la bëgg sax seetaan.
Duñ la dégg.
Duñ la déglu. Mais ñu xam ne conséquence bi si ñoom lay dellu si waat. Ndax sànni boo sànni la ci kaw miir bi la day ñëwaat sa kaw.
Dëgg la de.
Mooy lépp loo fa dajale ci nit, mboolem bakkar bu fa nit def wala problème bu fa nit def, yow sa kaw lay dellu si, yow mi nga xam ne yaa woote dajale nit ñi foofu noonu. Nit nag mënoo dem fa gën a yaakaaree, nga xamante ni dëkk boobu Yàlla da ko bañ bu tuddee ko ummul qura, muy ndey dëkk yi, gën ci dëkk yi, muy Makkatal Mukarram, nga dem fa gën, nga ñëw war a wane bon exemple, wan na yow ci ñi gën nga war a bokk, nga ñëw far gën a bokk ci ñi gën a yées. Moom la Alquran di wax ne xalaqa insaana fi ahsani taqwimin suma raddanaahu asfala saafilin. Yow Yàlla jël la def la ci nit ñi gën, yëkkati la yóbbu la ci bërëb bi gën, nga ñëw far def jëfi bàyyi ma ba gën a yées ñi nga xam ne ñoo fi des. Yàlla na Yàlla musal ci loolu te ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Di wax ne lépp lu fi rafet rek ci Yàlla la, lu fi dëng ñu xam ne ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaa, bëgg rek ñëpp jëriñu. In uridu illa islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Macha Allah, oustaz, soxna Linguère.
Macha Allah, di am contentement ak mbégte rek ci li nga xamante ne yaatal nañ ko, waxtaanee ko, muy xew-xew. Xew-xew laa ko mën a tuddee ndax doy na waar lool. Li ñu nee naa li ñu gis kenn xamu ko. Li waaja woykat ba doon wax ne la sëñ bi wala soxna si yaa nga jëm bayti laay, soo demee nag ñu nuyu Moustapha, loolu war naa daw yaram, nga war a mën a dem toroxlu, jéggalu ci suñu borom, soppi saw jikko, soppi saw melo, ni ko woykat di defee. Moo gën nga ñëw lépp ay nagi jàmbur ak i xari jàmbur ne damay terte, damay ganale. Boo xëyee oto police droite ñu ne tukki na, dem na bërki dem bu Jurbel. Am na yoo xamante ne asgor war na ko mën a daw. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ñi nga xamante ne Yàlla may na leen chance ñu nekk fi, Yàlla jàppale leen bu déwénee ku chance am nekk bayti laay nga dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Yàlla musal ni ci seytaane, musal ni ci lépp loo xam ne day lore. Ñuy tàggatoo rek, macha Allah, di dem ba dimanche bi di ñëw. Yaay Aïcha, di la gërëm, di la jaajëfal. Sama tooroodo bi le du ma tayee di ko wax, macha Allah, plateau bi yanj na, riche na. Di gërëm yaa oustaz ak suñu gan gi, macha Allah.
Macha Allah, soxna Linguère, Yoro.
Waaw, soxna Aïcha, xanaa di tàggatoo rek, di am contentement ak mbégte ci jotaay bi. Et comme ni ñu koy waxee rek, waxtaan, wax sa xalaat dara yàqu ko. Waaye dañuy naan wax àdduna boo ci nekkee di waxtaan da ngay tànn. Wax tànn la, tànn li baax, li bon ñu jël teg fële.
Dëgg la.
Ñun nag dañ doon waxee ak suñu sago rek. Comme ni koy waxee rek, nit matul. Yàlla rek a mat. Waaye tamit di dellu ñaaxaat askan bi rek. Nañu bàyyi xel di lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek nga sóoraale bañ a yàq. Ngir sa ëllëg ak sa njaboot ak ñi ñëwagut. Kon donc nañu jàppalante te it di jéggalante ak yi jëlante. Di tàggatoo rek di wax ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ko ñaanal borom kër gi. Di ko ñaanal njiiti réew mi ak ñi mu àndal ñëpp, Yàlla oyofal yen bi. Te it doole leen kàttan ak mën-mën. Et di ñaan Yàlla doole jàmm ci réew mi. Gën ñoo muccal ci musiba ak mbirum seytaane. Kon donc di am mbégte ak kontaan, di kontaan ci Linguère mi nga xam ne aussi du ñu réeroo, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Oustaz Habib, macha Allah, yow itamit waxtaan bi Teg nga ko ci yoon. Vraiment Kontaan nañ, yal na Yàlla def dooli jàmm.
Merci beaucoup.
Ba beneen yoon, incha Allah, jërëjëf.
Allahumma amiin. Merci beaucoup Yoro, kontaan nañ vraiment. J'espère bien que di nga revenir aat encore si bayal bi. Xam naa dinañ la dalalaatal ci beneen actualité encore. Vraiment, ça a été un plaisir, kontaan nañ lool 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 ci yow. Xam nga ni kër gi moom sa kër la, comme duñ koy defee ak suñu invité yëpp daal. Fii daal bayal bi moom lépp lañ ciy waxtaanee. Képp koo xamante ni bëgg nga ciy ñëw daal, incha Allah rabbi.
Aïcha, dama ci yokk, ma nga bàyyi ko Biscuiterie yi, mairie Te ku fa xam-xam ni Mouhamed Djibril Wade jarbaatu la président Ablaye Wade la.
Biscuiterie. Ndeysaan. Macha Allah.
Jarbaatam la, moo yor mairie boobu. Moom fa la nekk.
Ndeysaan.
Maa ngi am contentement di ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ñëpp ak sama càmmi ja nekk Beyti Laay njugandooy.
Yoro. Macha Allah, Yoro nekk un acteur de développement, vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Voilà, mi ngi noonu. Tey lii lañ doon waxtaanee mooy nganale Màkka yi nga xamante ni dem Màkka jaamu fa Yàlla ba ñëw ne Yàlla li ma la ñaanoon yëpp, ah, defe naa soxlaatuma ko daal, bàyyi ma jox ko gars yi fii. Ndaxte parfois doo dem Màkk sax, yaay gën am yoon ci Yàlla que ki nga xamante ni dem na ba Màkk ñaan fa Yàlla, ndaxte da ngay dem liggéey ñaan Yàlla, Yàlla ne la am, jox naa la lépp, nga ñëw ba fii nga ni bëggaatuma ko. Noonu rek lay mel. Voilà, di ci noonu rek damay ziyaare ki nga xamante ni aussi sama papa mu ngi foofu ci Màkk, mu ngi demoon na Màkk moom tamit, macha Allah. Ñi ko ñaanal rek, Yàlla na aj nangu, nuñ koy waxee, Yàlla na aj gi nangu. Voilà, ak képp koo xamante ni demoon na foofu rek, Yàlla na aj gi nangu. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Voilà, di jaajëfal bu baax a baax Sëñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi. Merci beaucoup Soxna Linguère, yaa Oustaz et Yoro aussi. Merci à tous les internautes de Solution TV. Aïcha la woon seen émission bayal bi, di leen naan bu dimanche prochain, incha Allah.